Dal leen ak jàmm, mbokk internet yi. Ki nga xamante ni mooy maître El Hadj Diouf, moom nag dafa doon def li nga xamante ni mooy ab conférence de presse ngir jàmmaarloo ñi nga xamante ni mooy opposition bi. Ginnaaw nag ba ñu génnee na wala sax naan suba gi nii rek dañuy génn, moom maître El Hadj Diouf nag génn na pour dànkaafu ñi nga xamante ni mooy ñooy sénégalais yi, rawatina ñi nga xamante ni mooy ndaw ñi, ndaxte nee na bu kenn nangu kii di Ousmane Sonko di génnee doomam, bu kenn nangu Ousmane Sonko di la génnee si mbedd bi, di la sànniloo ay xeer, te boo deewee rek moom rek dara du si doon, dara du ko si fekk, te dara doon li nga xamante ni mooy responsabilité am. Kon nag moom maître El Hadj Diouf, ginnaaw si conférence de presse boobee rek, mu ngi sax joxoñ baaraamu tuuma kii di leader Pastef boobee di wuyoo si turu Ousmane Sonko, naan ko rek lépp lu xew Sénégal rek yow yaay responsabilité bi. Moom nag maître El Hadj Diouf amul lu mu yàqul ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko ak Guy Marius Sagna. Nee na nag boo xoolee rek ñoom ñaar rek ñooy bandi yu gën a mag biir Sénégal, ndaxte mënul gis ni ki nga xamante ni mooy Guy Marius Sagna moom rek ab prisonnier rek la ko tuddee, ndaxte lu mu dugg kaso dafa bari loolu. Moom rek la maître loolu rek la maître El Hadj Diouf sax wax. Waaye nag nee na Ousmane Sonko du nangu benn yoon muy jiite Sénégal, ndaxte ab bandi rek la ko nar a jàppee, wala sax ab bandi rek la ko jàppee. Moom maître El Hadj Diouf mooy wax ba léegi, nee na nag na Sénégal yépp yeewu te xippi seen bët, xam bu baax kan rek la ñuy joxaat seen réew. Waaye nag buñ ko mujj musa teg si loxo ki nga xamante ni mooy leaderu Pastef boobee di maire Ziguinchor bi nga xamante ni rek moo gagné élection yi foofee ca mairie bu Ziguinchor. Waaye nag moom Ousmane Sonko amul dara lu ko kii nga xamante ni mooy maître El Hadj Diouf yàqul. Foofee la ko doon defee ci conférence de presse am. Waaye nag moom nag lu si gën a touché, nee na nag du nangu benn yoon dëkk bi di tàkkaat, ndaxte bu dëkk bi tàkkaatee rek te Ousmane Sonko génnewu si loxoom, moom rek dinañ ko jëli tëj ko si kaso bi. Nee na nag arrestation bu Ousmane Sonko léegi lekk la, yàggatul dara. Moom maître El Hadj Diouf rek moo ko wax. Waaye nag jamono ji luñ leen xamal ñi nga xamante ni ñooy opposition bi, suba rek dinañ wàcc fii si Sénégal def li nga xamante ni mooy seen yëngu-yëngal. Waaye nag ki nga xamante ni mooy maître El Hadj Diouf moom nag yooyu si yàbbi, ndaxte nee na li nga xamante ni wala sax ñi nga xamante ni ñoo bëgg a jël réew Sénégal muy Ousmane Sonko ak ñi mu àndal, moom nag da leen jàppee comme ay bandi rek, te du nangu benn yoon kenn di votel ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko, ndaxte nee na nag bu jiitee Sénégal, Sénégal dina yàqu, ndaxte dina doon dëkk boo xamante ni ay rebelle rek ñoo koy jiite.